Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Patriotes yi fees nañ fépp, Ousmane fàtt na fépp, li ci des mooy gagné fépp. Kon nag gars yi, ñun ñoo war a focus jëli carte yi.
Ñun projet bi lañu wax. Bu tànn jotee, dinaa tànn ci anam goo xam ne lenn rek mooy doon sama yitte, mooy projet bi. Xawma ci xarit, xawma ci mbokk, xawma ci leneen, projet bi rek. Ndax li ñuy sacrifier ci àdduna, projet bi moo tax ñu sacrifier. Te projet bu weesuwul njëriñu Sénégalais yi, nger jeex ci réew mi, sàcc alal réew mi jeex fi, alal réew mi ñuy tay leen bitim réew di jël di yóbbu jeex fi, ñu moomaat suñu bopp. Séddale bi ñu def ko ci nu gën a mandoo ba kenn ku nekk jot wàllam ci réew mi. Projet bi weesul loolu. Projet souveraineté la avant tout. C'est un projet souverainiste, doog a nekk un projet panafricain, ñu assumé ko. Kon jëmm yi amul solo de. Bu ci kenn jàpp ni, à commencer par man mi, toll nga ci foo xam ne bu dul yow rek neen la. Bu xalaatee noonu rek, bokkoo ci projet bi. Donc buñ ci tollee ba ma ne nii laa ko xalaatee, ba joxe samay orientation, képp ku bokk ci Pastef, képp kuy allié, képp koo xam ne gis nga sa bopp ci projet bi, nangul ni noonu la, nga takk sa ndigg, ñu jublu ci liggéey bi.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Mais balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, de leen abonné, de leen aimer, mais de leen partager vidéo yi, c'est très important. Donc di bëggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, comme niñ leen ko wanee rek ci tàmbali vidéo bi, jàngat ci par ponk ci discours Ousmane Sonko bi. Ndax ban gis-gis lañ ci am, ban jàngat la ci ak kan la Ousmane Sonko di waxal? Waaw, surprendre na Sénégalais yi, c'est normal. Ban jàngat lañ ci am, mais surtout kan la Ousmane Sonko di waxal et ban façon leader aussi lañ amal affaire. Amoon na lu benn sëriñ waxoon ci benn sëriñ ne kii de ñun ñoo ko am, ah, keneen amu ko, kon nanu ko fonk, nanu ko jàpp. Ñun rekk ñoo ko am, keneen amu ko, nanu ko fonk, nanu ko jàpp. Waaye Ousmane Sonko de, ñun rekk ñoo ko am, keneen amu ko, nanu ko fonk, nanu ko jàpp. Ndax tey jii fii mu toll nii, fii mu tolloon bay def discours yi, di denc, di prévoir l'avenir, te lii lépp li ko ko may mooy soxoruk nguuru àdduna bi mu jamonoonteel, bi mu séqal, muy Macky Sall. Ndax boo soxoree doo muus, doo intelligent. Te jamono bii ñu ko tëj këram mooy jamono bi mu nekkee ci jafe-jafe, nga xam ni natt na ni xam na li mu bëgg, li ko koy may, xam na li ko koy may, mu ñeme ko. Foofu bu fa nit musaana toll, da ngay gis day ut porte de sortie. Leader politique yi ñun li ñu tàmmal ñun Sénégal mooy bu nit leader politique musaana toll fi Ousmane Sonko toll, dafay xool nan lay négocier, dafay xool nan la ciy génnee, nan lay defee moratoire, nan lay defee échange ak ki ko teg loolu au détriment du peuple sénégalais, pour moom mu am jàmm. Parce que la plupart leader politique yi, njiit yi leen di teg loolu parce que dañoo influent, ñu bañ ñu donn seen nguur pour néewal la doole. Dañ koy def pour lan? Pour nga dellu ginnaaw. Parce que kaay ma wax leen, Macky Sall lii muy teg Ousmane Sonko yépp, teguñu ko xaaj bi, te dafa dem ci boole ji di jooy. Loolu fi la ñu fekk, dafa dem ci Serigne Bara di jooy. Léegi Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen, mën naa ko wax ci ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk ci politique yépp, teguñu leen tarafatal ay ni li ñu teg Ousmane Sonko. Mais bañ ca tolloo fii Ousmane Sonko toll, ñoom bañ fa tolloo xalaatuñ lu woon l'avenir.
Xalaatuñu woon sax seen biir parti ndax dinañ mën a lijjanti nan lañ ci tegee keneen. Non, ñoom ñu ngi doon xalaat seen bopp. Am na koo xam ne dafa génn, ñu yóbbu ko mu moratoire, dem Qatar. Xam nga, ñeneen ñi ne man naa bokk rek. Xam nga, te moment bi muy wax moom Ousmane Sonko, moment bi muy def discours bi, mu ngi ci ay xat-xat, te xam na ni lii ñëw mooy gën a garaaw. Léegi nag kii la ndaw ñi topp, ñu di leen wax lu nekk, di leen ci rey, di leen ci toroxal. Waaye nag kii nag, wax dëgg Yàlla, jar naa jàpp. Ku ko jàpp benn, war nga ko jàpp fukk, te ku gore war nga ko jàpp, war nga ko bëgg. Ndax dafa wax ni man don de soi laay def, nit ñi weddi ko. Mu ne man oubli de soi laay def, nit ñi weddi ko, waaye mu jëf ko. Te nag nit balaa mu laa jiite, psychologiquement day xam askan wi muy jiite ñan lañ. Maanaam dama leen bëgg a xamal ne Ousmane Sonko leader la bu jara jiital, ndax leadership, leader dëgg dafay mën a xam psychologie ñi mu jiital, ñi mu bëgg a jiite ak ñi muy waxal. Maanaam Ousmane Sonko, c'est un pur Sénégalais. Il maîtrise le peuple sénégalais, la mentalité des Sénégalais, la façon de voir des choses des Sénégalais, la façon de penser des Sénégalais. Daf ko xam. Li sëriñ bu mag bi doon wax ni dama jëf ñu gis, dama wax ñu dégg, dama jëf ñu gis, dama bind bàyyi leen, kon lay amul. Parce que li tax sëñ bu mag bi wax loolu, parce que xam na peuple bi ak askan wi mu jamonanteel, yi mu ko sekkal, muy peuple, psychologie sénégalais yi. Serigne Touba Xaadimu Rasuul daf koo xam. Moo tax mu ne ëllëg lay du am, ndax dama jëf seen kanam ñu gis, ñama jamonanteel, dama wax ñama jamonanteel ñu dégg, waaye dama bind bàyyi ngir les générations qui viennent. Ousmane Sonko tamit lu mel noonu la jëflanteeg sénégalais yi, mooy que moom à tout moment xam na ni sénégalais yi dinañ soxla nangam, ciixi jaaxa bañ a am wala sos bañ a am, mu prévoir l'avenir. Xam nga, Ousmane Sonko nee na ma ak Ousmane Sonko taxaw ne Maane, loolu du benn. Noonu comme xam na ni même ñi ko gëm dinañ ko bëgg, ñi ko bëgg dinañ ko gëm, waaye dina am ay brebis galeuses yoo xam ne bëgguñu ko, waaye ñu ngi ci biir ñi ko bëgg laxasoo fa, wala ñu ngi ci biir mbir yi, ay bukk yu sàngoo deru bay, dinañ dugal suspicion, mel ni que ñoom suñu déggul ci waa ji li mu wax rek, ñoom duñu mën a appliquer, parce que waa ji lañ gëm. Te dañ ko def exprès. Defuñu ko ngir dañu gëm Ousmane, mais dañu bëgg a créer suspicion ci troupe bi. Léegi Ousmane psychologiquement dafa anticiper loolu, te loolu leadership, leader moo ko mën. Mooy Ousmane nee na ma dem naa seeti ko, nee na nañ def nangam, ak Ousmane taxaw ne Maane def leen nangam, du benn. Te bu ngeen ko xoolee, mooy loolu moo waral mu prévoir def vidéo yi à l'avance, ndax fi mu toll, ku fa musoon toll, da ngay xool nooy négocier ak ki la nar a teg loolu ba loolu du am, parce que gis nga jaxaran que ni yow mi kii mu ngi lay tegal li. Mais waa ji buñ ko jàppul, waa ji buñ ko gëmul, waa ji buñ ko toppul, kan la ñuy topp? Kan? Parce que bu njëkk dañ daan topp nit ci juddu bu rëy, dañ daan topp nit ci sant, dañ daan topp nit ci xëy na peut-être dafa am alal wala daraja wala loolu yëpp mu dajalewul, te ñun ñu gëm ko, topp ko. Moo tax ngeen di laaj liñ ko toppee. Liñ ko toppee mooy valeur, mooy la saxaaba yi ak way ngëm yu toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña jamonte noonu ak mag ñu baax ñi, liñ leen toppee woon mooy valeur ak ngor, parce que kenn judduwul indaale sant wu rëy. Ba ci mag ñu baax ñi ñuy topp yépp, ba ñu juddoo, ñoom ñoo tax seen sant tey ñu koy bàkkoo. Tey ñoom ñoo tax ku bokk ci ñoom doon buur, ku bokk ci ñoom ñu lay wormaal. Ñoom ñoo ko liggéey. Kon Ousmane moo liggéey lu war a tax nit ñi topp ko, naan ko ku sell ki, naan ko yow rek la ñuy topp, parce que dafa def oubli de soi, dafa def don de soi. Don de soi mooy joxe sa bopp ngir sa réew. Waaye mu dem ba ne sax léegi oubli de soi mooy damay fàtte sama bopp ngir projet, ngir sama réew, ngir projet bu jëmal kanam sama réew.
Prôné boo xam ne danaan dañuy souverain. Déglu leen ko, souveraineté. Waxul sax Sénégal, mu ngi woote Afrique. Sénégal, xool leen leader bi li muy wax: li ñu bokk ñu moom ko, li ñu moom ñu ñoŋal ko, li ñëpp gis seen bopp. Kon kii maanaam moom la ñu topp, te moom sax daanaka moo ñu gën a bëgg suñu avenir, ndax chaque instant moo ngi taxaw di sacrifier boppam ngir ñun. Kon ñun, pour man, dañuy jéem a gore rek, waaye mënuñu koo dab. Encore une fois, merci Ousmane ci dimbali gi ngay dimbali Sénégalais yi bay lor sa bopp, parce que psychologiquement xam nga peuple bi nga ci war a jiite. Et li ma gën a neex ci Ousmane mooy xam na quand parler avec les Sénégalais et xam na naka lay waxee ak Sénégalais yi, xam na ban liñ naan bu jaree drame dafay drame, te bu jaree excité gars yi, am na discours, am na ton bu muy waxee ak gars yi. Buy wax ak Macky Sall, am na nu muy waxee ak moom. Suy waxal peuple bi, am na nu muy waxee ak ñoom. Suy wax ak ñi mu àndal, am na nu muy waxee ak ñoom. Te loolu lu dara décortiquer la. Te discours am bi rek, boo xoolee pàcc pàcc yooyu yëpp teg na ko. Benn yoon waxu ci ak Macky Sall, parce que amul tul, amul lu mu wax ak Macky Sall ci discours bi. Li mu wax yëpp mooy li Macky Sall nar ak système bi, naka la askan bi war a taxawee, patriotes yi naka lañu war a doxalee, mooy ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef. Kon ñetti pàcc la boo xoolee discours bi: mooy li ko Macky Sall naral, mu yëg ko te xam ko, naka la ñuy def ba loolu du am, muy oubli de soi bi, muy day fàtte boppam, jiital projet bi. Waaye tamit buñ ca yeggee, naka la patriote yi wala comporté woo, mooy décision bu mu jël ñu ànd ci. Léegi peuple bi nag, lan la leen dara jàll? Mooy projet bi ñu leen di jox, projet souverainiste la. Dañoo bëgg a moom suñu bopp, dañoo bëgg a am ñëpp gis seen bopp, dañoo bëgg luubal bi jeex fi. Loolu peuple bi moo ko moom. Kon xam na moment bu muy waxeek Sénégalais yi, waaye xam na naka lay waxeek Sénégalais yi ci jamono bu nekk. Te loolu Macky Sall mënu ko. Mooy wax ak Sénégalais yi, toucher seen sensibilité. Loolu lañ koy waxee, mooy laal seen émotion, maanaam laal leen, laal seen ngarmeeg njàmbaar gi nekk ci ñoom, ñi nga laal seen xol yi ci discours ak façon bi ngay communiquer ak ñoom. C'est extraordinaire ce gars. Yàlla nu Yàlla musal ci cat. Kon nag gars yi, leer na naññ que ni Ousmane, lépp lu ko doon dal, xam nga dañ naan sëriñ bi li ko waroon dal moom moo yóbbu tubaab yi géej, tubaab yi yóbbuñu ko. Ousmane Sonko moom moo yóbbu Macky Sall si fii mu toll, parce que vidéo yii te benn la wane na ni moom lépp lu ko waroon dal xam na ko à l'avance, lépp lu ko Macky Sall naral xam na ko à l'avance. Teewul dafa taxaw xaar ko mu ñëw, mu dal ko ngir askan wi, pare pour sànq boppam ngir projet bi mu naral askan wi mu yegg. Waa kii, ku ko toppul, ku ko gëmul, koy topp. Kon na ñëpp fier ci naan Ousmane rek la ñuy topp, na ñëpp fier ci Ousmane dong la ñuy topp, mooy ku sell ki. Na ci ñëpp fier di ko wax, ndax moom moo bàyyi lépp topp bëgg-bëgg askan wi. Gor da ngay gore, ku mënta leble xam mën a fay bor. Ousmane, ñun mënuñu ko fay, mënuñu ko fay lim ñu lebal. Mooy daf ñoo topp ba fàtte boppam, daf ñoo topp ba lor boppam, daf ñoo topp ñun askan wi ba lépp lu ko dal mu dal ko. Kon il est tellement en avance ci gars yi. Kon lépp lu ko gars yi naral xam na ko, teg ay alternative, teg ay vidéo à l'avance pour sama genre yi nga xam ne dañuy jéem a dëgër dëgër lu bopp, naan ay ñun Ousmane lu ñu di jéem a indi ay suspicion. Moom xam na psychologiquement peuple sénégalais, xam na psychologiquement nit ñi mu war a jiite. Mu def ay vidéo. Ku mus a prévoir lii? Thomas Sankara sax gisoon na ni benn instant Blaise Compaoré daf koy war, waaye mënul woon prévoir à l'avenir ba loolu du dal ci kawam, wala bu dalee ci kawam du yàq projet bi mu doon def. Te pourtant ñu ngi koy waxtaanee jàmbaar fii Sénégal. Ñaata doomu aadama Politiciens ñoo gis ni ñoom fii dañuy mbëkk miir bi, mais de un, amuñu patriotisme bu ñu jëlee combat bi, wala bu dee projet lañu am wala lu ñu mën a am, jox ko keneen pour porter ko, réussite bi rek ñor leen, mais leur personne la ñu jiital. Fii Sénégal, ñii ba ñu tolloo ci xat-xat yi mu toll, dañoo woote ji wàllu. Ñooñu ñooy système bi. Moom mu ñëw leen: "Je suis un anti système." Nit nag melul nu muy waxee, ni muy jëfee la mel. Mu ñëw jëfee anti système boobu mooy fi mu toll dans l'histoire de ce pays, de Senghor jusqu'à Mamadou Dia, Cheikh Anta jusqu'à maintenant, amul benn leader politique bu mel ni Ousmane Sonko, bu def lu Ousmane Sonko def, bu askan wi jaral lii mu jaral Ousmane Sonko. Amul. Bay nag def liñ naan flashback si wàllu cinéma, li la ñuy wax flashback su ma juumul. Flashback mooy daf ñoo delloo 4 mois, 3 mois si ginnaaw, li nga xam ne moo war a am tey. Ñoom Mara Niass nañu may nit ñi jàmm de, ak kooku noonu waroon doon xaj bi naan xawma xawma nan daraame. Ñooñu nañ may nit ñi jàmm de. Ousmane ndekete moo leen gën a garaaw ay Mara Niass. Ousmane ndekete moo leen gën a yéeme, parce que moom daf ñoo wax li ko li ñëwagul, candidat yi, parrainage bi nu muy demee, conseil, Cour suprême ba ci téye bi ko Cour suprême téye, prévoir na ko. Gis ngeen Badio Camara, turam dafa ñëw ci biir vidéo bi, te Badio nee na leen Cour suprême ñoo ko jox attew Mame Mbaye Niang bi, ci moom la daanelee Ousmane Sonko. Donc pourquoi ne pas croire ce gars-là? Pourquoi ne pas donner tout pour ce gars-là? Léegi nag, appel bi mu jox Sénégalais yi encore une fois, ak ñi ànd ak moom yaakaar ni xëy na dañoo indispensable, ñooñu moom waratuñu am suspicion ak xalaat. Moom wane na ni moom sax il n'est pas indispensable, jëfe na ko. Waaye wax na ni it jël nguur gi noos taxu leen jóg. Loolu tam message bu am importance la ci biir li mu wax. Compétence ak gore mooy képp ku ànd ak moom yaakaar ni yaa ngi xeex, bu jëlee nguur da ngaa war a doon privilégié, même boo amul compétence ñu jox la ngay gundaandaat ak a ndaataata lax. Mu ne déedéet, compétence ak mérite lay jiital. Sama genre yi nga xam ne xamuñu dara ne ci wax, yaakaar nañ ni ñun bu waa ji faloo rek ñun sax dañu war a taxaw. Mu ngi rek la waale lu ñëwagul à l'avance pour que ñun ñuy di wax rëy làmmiñ, yaakaar ni bu ñu faloo ñun dañoo war a ñëw sëx-sëxee. Mu ne déedéet, compétence, ku mën dinañ la jox nga doxal, soo mérito ñu tegal la promotion, soo mënul buñ la joxee dañuy nangu, parce que kuy liggéeyal sa askan da ngaa war a sacrifier sa bopp. Kon mu ngi ñuy waajal. Kon nag suñu waaji ñoo ko am, keneen amu ko, kon nan ko fonk. Léegi nag wax cee fi nekk, mais ku ne xam na ku mën sa bàyyi danga ko dul nangu. Kii li ko réew mi jaral, ku koy noonu bëggoo Sénégal. Kii fi mu teg politique, fi mu indi politique, fi mu indi politique ak fi muy teg stratégie yi muy teg ngir réew mi, kii ku ko bañ bëgguloo Sénégal. Kon nag gars yi, nañ focus, ñu déglu te pare te jëli carte yi, ndax am nañ njiit bu mat njiit bu pare pour lépp. Kon ñun rek ñoo ci des, ñun askanu Sénégal. Ousmane jaanam wàcc na fee mu nekk nag, ñun ñëpp la fa nekkal. Nañu jëli carte yi, dem voté. Voté bi fees fépp la sama grand Ngañ Demba doon wax, wala sama copain Ngañ Demba Touré, fees fépp, fatt fépp. Léegi li ci des mooy gañe fépp. Waaw, fees fépp, fatt fépp. Ousmane fees na fépp, patriote yi fees nañ fépp, Ousmane fatt na fépp. Li ci des mooy gañe fépp. Kon nag gars yi, ñun ñoo war a focus, jëli carte yi, fees fépp, fatt fépp, bis bi ñu gañe fépp nag, waaye nag sécuriser fépp, bañ leen may toq. Man lii laa woote, te bépp patriote ci lii lañ war a nekk. Aca gars yi, yox lu jëli ndam li ñoo ko fa am. Partager, abonné. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV. Jaa ngeen jëf.